Ak gestion bi, même bu fekkee ñi nga xamante ni ñoom ñooy nekk ay maire, peut-être bu bokkul seen ay prérogatives, est-ce que war nañoo bàyyi lépp ak gouvernement bi nga xam ne ñoom ñoo ko war a gérer?
Xalifa, am na ci loolu duñ ko bàyyi ak gouvernement bi. Am na ci loolu maire yi ci seen jëmmi bopp. Xëy na di nga gis maire yoo xamante ni politique day tax, donte xamuñu ni seen ko, xam nañ ni ñoom du seen compétence.
Compétence transfert.
Xam nañ ni ñoom bokkul ci compétence yi ñu leen transféré, mais pour mën a gagner benn sympathie politique wala mën a récupérer ay récupération politique, da nga gis ay camions citernes wala soit que ay moto pompe quelque yu ñuy indi di ko jàppale population bi pour soulager leen un peu fi seen doole toll. Xëy na loolu taxaw wax leen réalité bi mooy du seen compétence, compétence su état la. Ba pare accompagner état ci benn di sensibiliser population bi bu nawet di jub si, côté yi am ay rigole ak ay canalisation benn buñ ko kiiree ñoom ba noppi, ñu moytu ñi nga xam ne ñooy askan wa fa nekk, Xalifa, di fa def loo xam ne mën na fatt rigole yi, fatt kii yi. Daanaka ñoo xam ne canal yi pour ndox la, ndoxu taw bi la. Mais am na ci yeneen ndox yoo xam ne taxu koo jóg. Loolu nag dana dimbali ñenn ci askan wi, waaye dana leen dimbali ñoom. Beneen bi ci des mooy état central ci jëmmi boppam moom, il fallait que collaboration bi nga xam ne da koy def, Xalifa. Inondation bi dañ ko politiser woon, mu doonoon benn fonds de commerce, Xalifa, ci régime bi fi jàll. Fonds de commerce la woon. Am na ñoo xam ne seen traite balaa muy jot dëgg foog balaa Orsec am ñu décréter ko. Su ko defee nag ay la yëwén, ah, ñoom seen business tàmbali na.
Commencé dox.
Waaw, léegi am ñuy souffrir, ñoom seen affaire di dox. Parce que ci la ñuy gagner ay marché. Il fallait que ay nit di sonn, seen kër yi du ñu am fu ñu tëdd, amuñu fu ñu toggee, ndoxu taw bi yàgg fa jur ay leneen ak leneen, ba mujj gi après jural leen ay jàngoro yoo xam ni ci période boobu nag am ñoo xam ne ci la ñuy profité ñoom di gagner li ñuy gagner. 700 et quelques milliards yoo xam ni président Macky Sall doon na sàkk pour mu am ak leeral guñ ci indi ci nit defoon na ko ci wàllu inondation, te inondation gënoon ni gadd, Xalifa, ndox du bàyyi yoonam. Am na ci lool suñ ko defoon ci biir inondation yi, damay jàpp ni du faj lépp, mais dana soulager un peu. Ñu xam ni kat ay la yéwén inondation kat gars yi def nañ ci somme bu dëgër, mais nag def nañ ci somme bu toll ci 700 nangam milliards te amul benn effet bu mu def.
717.
717 milliards te amul benn effet bu mu def. Loolu nag, Xalifa, damay jàpp ni du compétence su bokkul ci compétence yi nga xam ni collectivité locales yi, collectivité territoriales yi, neuf compétences transférées yi leen état jox bokk ci. Kon nag su fekkee dem nañ ba ñoom ñu bëgg ci am taxawaay, état faw mu renforcer leen kàttan boo xam ne tey ñoom danañ ko mun a am ci li nga xam ne mooy seen budget de fonctionnement bi nga xam ne tey dañ leen koy nattal ba ñu mën a am prérogative di intervenir ci wàllu inondation. Ndax seeni moyens, parce que tamit seeni moyens mayu leen ko. Loolu il fallait que population bi tamit xam ni maire ak ville yi loolu du seen compétence. Liñ ciy def dañuy accompagner population bi. État central moo gérer boppam inondation. Xëy na bu ñu demee nag ba mu war koo transférer collectivité territoriales yi, su boobaa danañ càmbar nan lañ koy tënkee ba après nan lañ koy accompagner ci ay fonds yoo xam ne mooy tax collectivité territoriales yi mën a dékku li nga xam ne mooy inondation ak di ci doxal. Mais damay jàpp ne nag état central moo ko mën a liggéey, ñoom accompagner ak jàppale rek lañ ci mën, parce que tamit, Xalifa, maire yu bëri amuñu vision. Soo leen dénkee loolu daanaka beneen business moo ciy judduwaat rek.
Voilà, justement.
Amuñu vision.
Am na solo bu baax a baax, grand pape, comme ni ñu ko daal di gisee, même bu fekkee bokkul ci compétence transférée yu mairie yi, est-ce que du daal aussi ñu ci am benn taxawaay boo xam ne dañ ko ci amee?
Mame Moussa, Mame Moussa, inondation, Mame Khalifa, du affaire mairie, affaire état la. Mais en collaboration avec la population.
Dëgg la.
État kese mënu koo defar. Population kese mënu koo defar. Ba tax na gis nañ ñi fi nekkoon. Gis nañ fi ñu jaar ñun si mbënd bi. Non, mbënd bi sonal na population yi, population yi sonnoon na trop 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 trop. Duñ ko wax dëgg rek la Yàlla bëgg, mais mbënd bi sonaloon na Sénégalais yi lool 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 lool. Ba tax na ñi fi ñëw nag gis nañ leen, jël nañ leen, commencé nañu teel a jël les devants ak seen ay matériel, seen nit ñoo xam ne c'est des expérimentés, des gens qui ont de l'expérience en matière. C'est un geste à saluer. Mais surtout aussi, Mame Moussa, ñi nga xam ne ay yàqkat lañu, il faut que état bi yoon def si wàllam, parce que nettoyer ay rigole ba pare ba war a dem, xam ne ndox bu ñëwee fa lay jaar, yow nga ñëw jël sa mbalit sottiwaat ko fa pour mu fattaat, loolu bokkul ci civisme.
Déedéet.
Te la plupart des Sénégalais, on est à deux pas de la Tabaski et xoolal le lendemain de la Tabaski, mbedd bi yëpp wala lieu boo xam ne fa la waa poubelle yi dem yëpp, di nga fekk ay bopp xar, Wala ay bàqu xar wala ay deru xar, te loolu am na feneen fu mu war a dem. Mais da nga naan non non, mbedd mbedd buur laa ko tuur si mbedd bi. Ñiy sàcc kubéeru foos yi ak yu bëri, c'est-à-dire que lu waay neex def def daf fii bëri woon. Jot na que état bi jël ay sanction, teg ko ci kaw table bi. Ku def ñu def la, ku bëggul buñ la def, doo def. Mais te beneen bi topp, état bi na génne xaalis.
Dëgg la.
Teg ko ci kaw table bi, woo ñi nga xam ne ñoom ñoo demoon doon contrôler, teg leen, jox leen xaalis bi, ñu def ko pour que Sénégal génn ci mbënd une bonne fois pour toutes. En 2024 ba léegi, bu tawee, ñii di tiit, ñii di xuus, ñii di am fu mu jàll. Macky Sall, je me rappelle bi mbënd bi soralee waa Kër Massar, cité bi Ablaye Wade defaroon.
Gàddaay.
Gàddaay. Mais bi muy jaar nii la.
Jaxaay, jaxaay.
Jaxaay bi muy jaar fif la jaaree sama kanam. Sa vif la ñu rombee, vif taxawul sax, ma nga dem taxaw ci beneen kon ba la taxaw. Fi taxoon mu waroon jóg pour dem xooli ko, nii la ko rombee. Parce que da ngay dem benn instant nga naan est-ce que ñu yëg nañ population bi. Donc nañu xoolaat ne Sénégal ñun ñoo ko moom. Maam Khalifa, li nga moom doo xaar kenn ku ñëw ne la kaay defar ko. Sa jëmm ji nga moom doo xaar ku la ko sangal, yaa ko sangal sa bopp. Kon nañu sangaat suñuy jëmm, sangaat suñuy jëf. Jëf yi ne sell, yéene bi na rafet.
C'est important, am na solo bu baax a baax. Mel ni Mamadou Fofana, journaliste fa fee ca Sen TV sax, moom àdduna ca joxe ca gis-gis ba mu ca am. Kon gis-gisam dañuy dem rek ñu daal di jëli gis-gis bi, daal di ñëwaat.
La vérité moom mooy mairie yi mënuñu gérer inondation. Inondation, état moom moo koy gérer. À la décharge de ces collectivités territoriales. Askan wi dañu naan wéy suñu maire kat, ndox mi lii, ndox mi lële, mais dëgg dëgg bi mooy mairie yi mënuñu gérer inondation. Ku ci ñëwit, camion citerne la lay indil, bu manqué benn yoon dootu la ko indilaat. Loolu moom mooy dëgg et loolu la nit ñi di dund. Ñaar moo am: soit dañuy gën a may doole les collectivités territoriales, ñu mën a jël en charge peut-être ku nekk ak spécifiquement sa zone, jafe-jafe yi ngay am nga mën ko gérer, wala ñu bàyyi état di ko continuer di gérer, mais tout en changeant également de paradigme. Parce que ñii tamit, bu fekkee ne ña fi newoon la ñu bëgg a gérer inondation noonu lañ ko bëgg a doxalee, ñoom it dañuy échouer. Parce que inondation sa waay, il faut ñu soppi doxalin. Mënuñu chaque année ay plan Orsec, mais booy diriger, il faut anticiper sur les choses. ONAS, le réseau est vétuste, c'est ça la vérité. Il faut ñu defaraat, sinon bu tawaatee day fataat, day amaat problème, parce que réseau bi moom moo baaxatul. Il faut mettre beaucoup de sous, mais malheureusement, tu sais, avec les dirigeants yi nga xam ñoom bëgguñu di def xaalis boo xam ne ci suuf lay jëm. Et problème inondation mënoo ko régler te doo dugal xaalis bi ci suuf. Maintenant, question de priorité lay doon: est-ce que dañuy préférer nga dugal xaalis bi ci loo xam ne da ngay tabax, nit ñi gis, après ñu dund ay inondation, wala dañuy jël xaalis bi def effort, au moins au bout de 2 ou 3 ans ñu concentrer suñuy effort ak xaalis bu am solo conséquent, jël ko dugal ko pour lu jëm ci wàllum xeex inondation yi? Mais li fi nekkoon, bu fekkee loolu nañ nar a continuer waat sa waaye du ñu dem ay programme décennal de lutte contre les inondations boo xam ne député yi ñoom seen bopp, ba ñu demee sur le terrain, ñoom dañoo jaaxle. Ay xaalis yoo xam ne décaissé nañ ko, amuñu fa dara luñ fa teg, benn xeer teguñu ko fa. Ñii da ngay dem, c'est des travaux inachevés. Ñii da ngay dem sa waay, mënuñu la wax sax foo xam te ne nii prévoir nañ ko ay infrastructures justement dans le cadre de la lutte contre les inondations. Donc il faut un changement de paradigme, benn la. Deuxièmement, il faudrait que tamit ñuy tenir aussi langage de vérité par rapport ak inondation yi. Collectivité territoriales yi mënuñu ko gérer, état bi ko mën a gérer na teel a jël ay matukaayam te bañ a nekk ci li nga xam te ne nii mooy faire du Macky sans Macky aussi.
Voilà, mu ngi noonu. Ki nga xam ne nag moom mooy journaliste boobee di ki nga xam ne rek moom mooy Mamadou Fofana. En tout cas, ci Sen TV la yëkkatee yooyu le kàddu. Mu mel ni nag ñu nga ci cëppaandawul.